Jërëjëf Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, jaraw la ko Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu mel ni li fi xew ñëpp xam nañ ko, muy suñu benn taalibe bu wàcc, doonoon taalibe Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye bu dëggu, doonoon itam taalibe Serigne Mor Ndiaye Dabaye bu dëggu. Yàlla moom ko biig ci guddi ci bën jullee timis ba noppi. Ku ne gis ci anam bi mu demee, nga xamante ni bi muy anam bu doy waar, bu yéemu, ñëpp dégg ko, ñu gën a bari itam teg ci seen bët. Mu doy waar loolu, muy demuk Cheikh Diop, dëkkoon ci Kéeri. Waaw, Kéeri nag nekk ci côté yi Noto, boo ñëwee ba Bayax rek côté yooyu. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon ab dëkkub sëñ Mor Ndiaye Dabaye, ñu doonoon itam ay taalibe sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Yàlla moom ko démb. Wax dëgg Yàlla, mu doon itam lu yéemu. Doonoon itam taalibe sëriñ Cheikh moom sëñ Bassirou. Sëriñ Cheikh itam di ko jaal xalifa bi muy sëriñ Abibou Ndiaye Dabaye, jaarale ko itam ci sëriñ Abdul Xaadir ak njabootu sëriñ Mor Ndiaye Dabaye gépp. Sëriñ Cheikh wax ni itam mi ngi koy jaal itam magam xalifa sëriñ Bassirou muy sëriñ Abdoulahi ak njabootu sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye gépp, di ko jaal itam soxnaam si nga xamante ni bii moo ko yëkkatoon jox ko, muy soxna Ndey Kumba Joge yi nga xamante ni bii wax dëgg Yàlla sëriñ bee ko jël jox ko ko. Yàlla dogal ba mu demee ci këram. Anam yi nag ni mu demee mooy Yàlla dafa dogaloon ñu jox ko soxna. Ban ko joxee soxna, sëriñ bi muur ko, ñaanal ko, mu dem dugg ci néegu borom këram. Ci la Yàlla dogal nag doomam bu góor tudd itam Fallou Diop di taawam, ci la jël li nga xamante ni bii mooy essence taal ko ba li xew tey am. Ndax loolu samedi la am ci guddi, dimanche demu Yàlla dogal mu ñàkk bakkanam, suñu borom moom ko. Waaw, ñu wax rek ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, famille Dabaye tamit di koy jaale itam taalibe yëpp ak mbokk jullit yëpp, ndax ku ne xam ne ni damin wi mu dem tamit métti na loolu, ndax lu mel ni essence moom ku ko jël taal ko, loolu moom dana métti loolu. Taal ko te bañ la taale itam, wax dëgg Yàlla nekk nga ab toog nga sa néeg diir bu yàgg, ñu soog a xam ni lii xew xew na. Ñu andi ko fii ci hôpital régional bu Thiès. Laataan que muy ñëw fii sonn lool. Ci la Yàlla dogal bañ ko fi andee itam moom bakkanam. Moo tax sëriñ baa ngi koy jàll ñëpp, di ko jàll mbokki taalibe yëpp daal, di ko jàll am di jàmm yi, xarit yeeg ñëpp rek. Sëriñ Cheikh mi ngi koy jàll ñëpp, jaarale ko ci sëriñ Abdoulahi, mu jaar itam ci sëriñ Abibu mi nga xamante ni bii mooy xalifa général Dabaye. Ndax lii moom mett na lool, ndax may la soxna mu ñëw ci saase, ñu def la jëf ji ci saase, ñu xëy suba nga moom ci sa bakkan. Loolu moom daal, waaye nag lépp nag dañ ko dellu ci Yàlla rek. Waaw, dañ ko dellu ci Yàlla moom daal. Li si suñu li nga xamante ni bi daal moom lañ ci mën a wax daal moo ñaanal aji dem ji, ndax ab taalibe la woon ci kër sëñ Mor Ndiaye Dabaye, rawatina sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye mi noon buntam. Ba fi sëñ Bassirou Ndiaye jógee itam mu jël léppam jébbal ñu ko. Waaw, doonoon taalibe buy liggéey, di dundee aw ñaqam, di déglu ndigal te daan jëfee ndigal. Kooku nag tey moo fi bàyyi ko. Ñu ñëwoon fii nag tey ci hôpital régional bi, ci morgue bi, doon ko xool si, doon lijjanti papier pour mu génn. Yàlla dogal na ne nag itam lijjanti nañ ko ba fi mu toll nii, ñoo ngi nii di ko waajal ngir jébbal ko boromam, di ko wax ni di ñaar rek, di wax ni fee mu jëm Yàlla ko dàqal fii mu jógee. Yàlla na ko sëriñ Mor Ndiaye Dabaye teeru, sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye mi mu yaakaaroon teeru ko. Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.